Groupe H bi kon, Chelsea moom moo daan Juventus 4 bal ci dara. Malmo ak Zenit Saint-Pétersbourg dañoo def match nul, un but partout. Kon di fàttali ni waxtu wi Manchester United ak Chelsea ñoom fekk dinañ nag ci huitième de finale ya équipe mu ci mel ni Bayern Munich, Juventus ak Ajax bu Amsterdam. Bambey, kon lii moo fa gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek bu 12h jotee ak Birame Ndiaye Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
Jaajëf Pape Mandamb, borom jëm si tiyax dugaar.
Jaajëf, maa ngi
ñu jàll ci pàcc bu mujj bi soxo bi la jotaay li yéene kay xëy fësal Mantulaay ci bundooy.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Ana ku ne woon yóbbante Yàlla wóor, waaye lu ñu soppi soppi justice bi fekk fi askan wi réewum Sénégal, ndax kàddu ga mujj ga askan wi am nañ ci wàllu lool. Yéenekaay bi di La Tribune andi nañ ay coppite yu mag ci justice bu réewum Sénégal, di yoon na muy doxee. Waaye nag bu leen fàtte ni askan wi it ñi ngi xippi seeni gët di xool di xaar ba xam nag fu wànnent di mujjee ki gëtam. Yéenekaay bi daal di may xamal ne am nay coow yoo xam ne askan wi nag ñu ngi ciy xaar ñi nu fal yees ci yoon, lu ci mel ni affaire Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Ay coow la yu metti yoo xam ne mi ngi nag ci loxol justice, kenn waxagul fu muy mujjee, waaye mën naa taalum réew. Te boobaak léegi justice mi ngi ciy dig digal, waxu ci li aay, waxu ci luy defarum réew. Waaye ba tey askan waa ngi xaar beneen coow boo xam ne askan waa ngi xippi seen gët di xool ba xam fu wànnant di mujjee ki gëtam. Moom moo di nag député yi nga xam ni boobaak léegi jàpp nañ leen loxo ci poste, ci passeport diplomatique, ñu dindi seen malaanu kiiraay, France daal di xiddeem, kenn amagu ci xibaar. Am na it coowal Bougazelli ak phobie bi. Tribune yéene kaay ne askan waa ngi xippi seen gët di xaar de. Waaye tam coowal Miss Sénégal bi, Miss bi nga xam ne dafa tuumaal comité d'organisation bi ne dañu koo violé te ñoom xam nañ ca dara. Coow la ba tey jeexagul. L'Observateur daal ne ko coowal Miss yooyu kay du gaaw a jeex, ndax itam plainte yaa ngay tawee fu ne gannaaw Amina Badiane. Tey jii képp kuy jigéen yaa nga 9h ci tribunal bu Ndakaaru ngir porter plainte Amina Badiane moome yi. Tribune yéene kaay ne ma déggoo ma de, yoonu réewum Sénégal lañu ne justice bi askan waa ngi xippi seeni bët di leen xaar lan la ñuy def. Laas yéene kaay ne ma en tout cas injustice yu rëy a rëy rëy am na de. Yéene kaay bi ne ma tabbinu magistrat gi day laalee na suuf, ndax dafa mel ni am na ci ñoo xam ne bëggoon leen kuttu rek dagg seenu baat moo waraloon coppite yi. Xoolal ma magistrat bii di Idrissa Ndiaye bu cour d'appel bu Kaolack, waaye tam Bassirou Ndiaye, Cheikh Ba ak Sidi Dieng, ay magistrat lan yoo xam ne ni kuttu nañu leen, affecté leen affectation yoo xam ne jaaral yoon. Xoolal ma affectation juge Téliko bii ca Tambacounda. Juge Téliko daanaka mooy magistrat bi nga xam ne ñëpp ànd nañ ci kun mënul dara la, loo ko santit du ko def, moo tax it exilé nañ ko. Moom juge Téliko sànni nañ ko ca Tamba. Tribune yéene kaay ne waaye nguur gi bu mu mës a fàtte ni askan waa ngi xippi seenu gët nag di leen xool. L'exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca Louga xeexoo gu mitti moo am diggante sàmm ya ak baykat ya te dëkk bii di Maawo Gay. Kenn ki moom daal dinañuy daggab cëram, ka ca des loxo baa damm. L'exclusive yéene kaay ne ma waxtu woowu ñu ngay wut jàmm ci réewum Sénégal de. Élection locale yi bokk na ci li ko waral. Locale yooyee candidature yi sakkan na lool, waaye nag la nga xam ne moom moo ca gannaaw moo takku lool. L'Observateur daal dina ma déet, local yi kay laajam mooy ndax dafa taxawandi am déet. Local yooyee amam tax na suuf lool. Yéene kaay bi daal di may xamal ni ministère de l'Intérieur daal dinay déposé 11 ci ay recours ci kanamu Cour suprême, ëttu attekaay bu kawe bi. Agent judiciaire bu nguur gi moo ko daal di def. Laataa nag dossier yooyu ñu koy daal di vidé ba cay prononcé xam ni kii mooy doon candidat wala kee, mën naa yàgg lool, te loolee mën na indi gàllankoor ci tëgginum élection yi. Yéene kaay bi xamal ma ba tey ne kaawu Matam ak juróomi dossier yoo xam ni parti bu opposition bala buñ dàqoon dëggal ko yóbbuwaat recours, loola it mën na gàntal élection locale yi ndax mu yàggam. Ba ca Ndar, Mansour Faye ak Mary Teuw Niane ñoo fay xëccoo, waaye nag Mayoro Faye te de liste Wallu ca Saint-Louis mi ngi leen di xamal ne yéen ñaar daal si say neuf. Dakar Times ne wax ji mooy Ndakaaru xëccoo gu bari lool ak lébu yi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr la ñu àndal. Moo tax yéen kaay bi sampub laaj: lébu yi seenu wot ban poids la am ci falinu maire ci Ndakaaru? Vox Populi dama falinu maire gi day ren ji raw gàddu la. Askan wi nag war a fal directement seenu maire, mu ami risque ci ñoom, waaye tam ami risque ci candidat yi. Mu Njaay Siise xam le ni nar naa metti lool ci askan wi de, ndax ñetti yoon la ñuy daal di wote, muy bu ville bi ak bu département bi, te kay wote bu comprendrewul nañuy wotee rek jaxasoo mën naa am ci élection ren gii. Ci yéen kaay bi ne mbir mi day am na fu mu baaxee raw gàddu, waaye it am na fu mu bonee, ndax askan wi ñooy tàbbal seen bopp, loolu leer na. Waaye it am na ñoo xam ne mën nañu gañe mairie ci anam woo xam ne mën naa yombit de. Sud Quotidien daal di xam le ni local yi day ñu ngi ci bëgg jublu, ñii naan dina amam du am, waaye daal mi ngi ci tension gu metti ba jéggi dayoo, ndax itam violence gi yëngooti na ci langue politique gi, te naa gi nag ki ko jiite mandaam jeex, xëccoo am diggante préfet et cour d'appel yi, loolee mën a indi jafe-jafe ci tëggunu élection yi. En tout cas lu violence rëy rëy. 24 heures yéen kay daal di may xamal ni waa ñoo Day ña ngi koy ñax président Macky Sall rek. Nee na lu njiit njaag ci ñàkku stabilité dal ci réewum Sénégal mooy njaag. Macky Sall leen rek la mën a def garantir nag ñàkku violence ci réew mi, moom moo di mu xam ne ni 2024 du doon candidat, ndax nag muus ki ñu bëgg a jaay askan wi di nagga naggal ak dig digal ba fas yéene fi samp seenub candidature. Lii moo nar a yee fitna ci réewum Sénégal. Nañ ko wax te dee, dañ cee war a wax nag ngir andi jàmm ak dal ci réew mi. Képp koo xam ne yaa ngi wax discours boo xam ne day andi dal ci réew mi, boole ci discours dëgg, wax dëgg président Macky Sall ne jàmm Sénégal ci loxoom la tegu, te nag taxaw ne sax jàmm mën naa am, fekk président Macky Sall lettuñu firiwuñu, xamaluñu ne day doon candidat am déet, ab naaféq lay niru. Guy Marius Sagna ci 24 heures ba tey daal di xamal ne président Macky Sall la ko war moom moo di respecter constitution bi su bëggee dal am ci réew mi, en tout cas charte non violence bi. Waaye Yewwi Askan Wi day daal di nañuy dalal waa CUDIS ne ko gàddu. Le Quotidien ba tey di ma xamal ne 16 fan la ñu daal di am ñoom soxna yi ngir soppi nag xar kanamu soxna yi nii fitnaal mu jeex ci àdduna, waaye tam fitna gi daal di mën a wàññeeku ci réew mi. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne kilifa day daal dinay door ab xiifal ngir nag bàyyi nagu ndikki nga xam ni lankal nañu ko ko. Boobee 24 heures yéen kaay di ma xamal ni jàngale ma ca diwaanu Linguère day am te dafa mel ni par la force la, ndax itam deltu nañ ginnaaw ci 3 fan yi nga xam ni dañoo bëggoon tëj l'école ya ngir dalal fa journée élevage yi. Le Quotidien di ma xamal ni Kabirou Mbodj daal dinay saisir président de la